Waaw, asalaamaaleykum waa Samagal TV, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Muy suñu maam boo nga xamante ni sàmm la woon.
Waa Fii mooy bergerie Mame Birame Mbaye bu Joal Fadiouth.
Bari woon ay nag trop, macha Allah. Ñu tuddee ko bergerie bi.
Waaw, sujet yaa ngi
nii. Waaw, jeune mâle bi mu ngi toll si 10 mois.
Ladoumègue.
Waaw.
Kañ la bergerie bi taxaw?
Waaw, bergerie bi mën nañ wax ay un an, ay un an 3 mois.
Ah, yàggul trop de ah.
Waaw, yàggul trop.
Macha Allah.
Yàggul trop, mais nag dañu judd ci élevage. Mën nañ ne depuis dañu judd fekk suñ kër, mën nañ ne depuis.
Depuis.
Ay mën na ay 35 ans. Suñ kër xar jugewu fa.
Dafa Joal, yow fa Joal nga jógee, mais dafa Bëri na élevage de.
Joal laa jógee. Waaw.
Parce que dafa noog alaya bi yëpp presque waa Joal.
Déggoo, te boo duggee ay xar yu rafet nga fi fekk, macha Allah.
Waaw, presque neuf box la waa Joal.
Ay xar yu rafet.
Ah, man ëpp na,
Du neuf, ëpp na neuf, parce que boo demee si ginnaaw di nga fa fekk ay Charles Guèye, di nga fa fekk champion bi Yaxya Diop Yékini.
Ah waay, mais Samagal TV.
Di nga fa fekk ay Vieux Ndiaye. Waaw.
Élevage baa ngi Joal de.
Ah, am na lu fa nekk de.
Lu fa nekk waaw. Léegi booy bi taxaw moom moo tey xar mooy kan?
Waa, kii mooy Jibi.
Jibi.
Waaw, moom ak ma Abdou ak Alsaan ay jàmbaar la ñoo nga xamante ni mën nañ ne xar yi nuñ mel ñoom la. Parce que ñun moom newuñ fa. Ak sama benn xarit bu ñuy wax Mathia.
Mathia.
Waaw, moom mu ngi jàpp si xar yi bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Tey mi ngi
Jibi, dama bëgg balaa. Waaw.
Copain, tey sujet bi ma njëkk a présenté, kii taxaw muy jeune mâle bi.
Waa.
Bi moom mooy kan?
Waa, kii mooy Mame Biram. Comme bergerie bi Mame Biram Mbaye lañ ko tuddee. Muy suñu maam boo nga xamante ni sàmm la woon. Bari woon ay nag trop, macha Allah. Ñu tuddee ko bergerie bi ba pare tuddee ko jeune mâle bi. Waaw, jeune mâle bi mu ngi toll si 10 mois. Ki doomu Caatu Maxtum la, Caatu Maxtum bu Charles Guèye ki Diouf. Ñu koy nuyoo passage. Docteur moo ma jox jeune mâle bi nga xam ne yaayam doomu Galactique la. Doomu Cheikh Diop lañ jël teg ko si Galactique, mu jur yaayam. Papaam doomu Maxtum la ak benn doomu César. Ku wax Maxtum wax Lamp, Lamp Birima, Birima Tyson. Waaw, papaam fixé Maxtum la, yaayam doomu Galactique la boo nga xamante ni doomu Cheikh Diop bu jigéen lañ jël teg ko si Galactique, yaayam judd.
Moom ñaata mois?
Mu ngi si 10 mois, jeune mâle bi.
Kañ nga ko recruté?
Bi maa ngi ko recruté bi muy am 4 mois.
4 mois. Macha Allah. Commencé na tëb wala commencé ko tëb?
Waa, tëb na fi femelle nag, parce que dafa am benn mâle bu nekk kër ga. Moo tëboon femelle yu mag yi. Mais moom daal xam naa ne suñu wàccee nii dinañ def tour, mais amagu fa, wàcceegu fa.
Wàcceegu. Waaw, rafet na trop ah. Macha Allah. Nga nu mu tuddati?
Kii mooy Mame Biram.
Mame Biram.
Waaw, ma tuddee ko sama maam, waaw.
Ah, Mame Biram, Samagal TV, gis ngeen Mame Biram mi ngi noonu ci rafet yaak noir blanc bi. Ah, c'est bu rafet la yor, macha Allah. Rafet sax. Indi ma femelle bu weex boobu benn ma xool. Grand, maa ngi gis benn femelle, waaw, femelle bu weex bi ci collier bu vert bi.
Waa, kii doomu Ama la. Doomu Ama la. Ama nekk doom ci Sultaan. Sultaan nekk doomu chef d'état bu Siré Diakhaté. Waaw, kon kii sëtu chef d'état la.
Ah, ok.
Waaw, mu ngi toll si bi mu porte ni mooy deuxième porte am, espoir la.
Ok.
Waaw.
Loolu am na ay ñaata mois?
Bi mu ngi toll si ay 15 mois, 16 mois.
13 mois.
16 mois, 16.
Macha Allah. Kon moom wàccee gu fa de ah.
Moom wàccee bi mooy deuxième porte am boobu mu ngi kër ga.
Mu ngi kër ga. Macha Allah.
Waaw.
Indi ma beneen, indi ma noir et blanc boobu.
Waaw, noir et blanc bi tamit comme lu ñu waxoon sànq rek ci Charles. Waaw, suñu tonton la ba nga xamante ne nii mën nañu wax ne jàpp na suñu élevage bu baax. Waaw, moo ma jox agnelle bii nii. Waaw. Nga xam ne mu ngi toll ci 11 mois.
11 mois, tëb na.
Waaw, tëbu na si maal bi.
Ah, tëb na ci.
Ci Mame Biram moo ko tëb. Moom mu nekk doomu Salman. Salman nekk doomu Cendeela. Cendeela nekk benn doomu magistrat lañ jël jox ko Cendeela, mu jur papam Salman. Cendeela doomu Alburi la ak Aïcha. Waaw, yaayam doomu Caatu Maxtum la. Caatu Maxtum doomu Maxtum la, waaw.
Kon jox ma beneen bi ci des boobu, femelle boobu ci corne yi dafa porté moom.
Waaw.
Indi ma ko.
Boobu mooy deuxième portée moom tamit.
Kii mooy kan?
Kii mooy Yaajoor. Waaw, kii mooy Yaajoor, di toll ci ay 18 mois. Moom doomu Edouard la. Edouard nekk doomu Junior, Junior nekk doomu Saalum Saalum. Yaayam sëtu Salaam la.
Mu toll ci deuxième portée.
Mu toll ci deuxième portée am, waaw.
Macha Allah.
Des na.
Rafet na trop.
Waaw, des na cuulul bi tamit, borom seex yi.
Kii de dafa noog kii moom dafa am doom de.
Waaw, kii moom ci biir foire bi la wàccee ay seex yu jigéen.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, ci biir foire bi.
Ci biir foire bi la wàccee ni ñaari jigéen.
Waaw, moom.
Waaw, moom doomu junior la. Junior nekk doomu Saalum Saalum, moom sëtu Saalum direct la. Waaw, yaayam sëtu Algor la.
Mais tey moom instant bi ba muy am doom, yéen naka la demee ci biir foire, xar di am doom, nan la ko gérer?
Waaw, moom daanaka ay mbiram méttiwul. Moom bi mooy troisième porteem, mais daanaka bi mooy deuxième seexam, mais suy jur, waaw, suy jur moom.
Du am problème.
Du am problème vraiment. Waaw. Fii la juddoo. Bi muy juddu fekk na sax man dem naa, comme booy ñoo fiy fanaan. Bi ma demee lañ ma oo ni ma xar bi wàcce na. Waaw.
Mais moom dama gis ma wenn nu mu amee wan ni kii amee rëyee nii.
Waaw.
Moo tax dañ ko mën nàmp normal.
Waaw, ñu ngi koy namp nag, ñu ngi koy namp, ñu ngi koy namp, ñu ngi koy namp. Waaw, mbote yi benn doomu Boy Taala la moo ko tëboon. Waaw, ay sëtu Boy Taala lañ ñoom ñaar ñii bu daamloo.
Ok, boobu ana xar boobu?
Waaw, xar boobu mu ngi ci box waa Joal yi.
Ah ok, macha Allah.
Waaw, mu ngi ci box numéro 130.
Macha Allah, ah bon.
Waaw. Moom.
Seex yi moom ñu ngi nii, kon seex yi xam naa ni. Ay góor la wala jigéen?
Ay jigéen la ñaari. Benn bi nag dañ ko tuddee Kumba, mooy kii ñi nga xamante ni moo ñuy toppatoo ci foire bi, di ñu toggal. Waaw, beneen bi comme jour Saint-Valentin la judd, le 14 février, ñu tuddee ko Valentine.
Ah, beneen Valentine ngeen ko.
Waaw, Valentine lañ tuddee benn bi, beneen bi ñu tuddee ko Kumba.
Ah, kon Valentine moom ak Kumba ah.
Waaw.
Maa bëgg bu nu màggee bay produire, ma ñëw seet si leen.
Incha Allah.
Sama gars, gis ngeen Valentine a ngi nii ak Kumba.
Waaw.
Ñaari xar yi nga xam ne ñoo judd ci foire Ladoum bi. Dama bëgg ngeen bàyyi leen xel ndax naa leen seet si Joal.
Incha Allah, incha Allah.
Ok.
Waaw.
Ngeen ni tur bi nu mu tuddati sax?
Cuulul bi kii mooy mère bi.
Mère bi.
Waaw, ñu tuddee ko sama yaay.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Ah, rafet na exposition bi. Looy wax waa Joal ak tous les éleveurs ak numéro bi ak adresse?
Waaw. Waa Joal moom dañuy sant grand yi rek, ndax tey suñu amee fitu élevage, tey dañu nekk ak ay champion, ñu jël façon foire bu nekk. Waaw, façon maal yu nekk dugg fa. Waaw, ñu gis leen ñuy élever, élevage bi neex ñu, ñu dugg ci élevage bi. Te tamit juddu ci, comme lu ma la waxoon, juddu ci ay xar. Nekk lu nga xamante ni dañ ko bëgg depuis temps booy. Kon suñ demee ba Yàlla mënal ñu, ñu mën si dugg, dañuy jéem a góorgóorlu, jéem a xool nu ñu si jéem a góorgóorlu. Waaw, di ñaan ñëpp nag ñu gën ñu ñaanal rek. Waaw, ba fi nga xamante ni foofu lañ teg suñ bët ci élevage, Yàlla dimbali ñu bañ mën a réaliser suñu rêve yooyu noonu. Waaw, ok, jaajëf.
Numéro bi waaw.
Numéro bi 77 la, 241 29 64 wala 78 465 38 43. Waaw.
Mu nekk fan ci Joal?
Mu nekk Sanc 2 ci Joal.
Jaajëf.
Jaajëf.
Merci grand.
Merci.